Yéen kaay bi des médias bi lañ koy dooree, muy Tribune yéen kaay. Yéen kaay bi des médias bi nee na démb moom li am ci réewum Sénégal mi ngi. Yéen kaay bi moo koy nettali, day nettali démb la am ca beneen télévision muy 7TV. Tribune yéen kaay nee na démb ca 7TV émission lañ fa doon def, ñu ne kapit arrêté émission ba. Yéen kaay bi nee na ñu ne déetawaay, ñu ne kapit dagg signalu 7TV ci Canal ak TNT. Lan moo ko waral? Yéen kaay bi des médias bi nee na moom Tribune, gendarmerie ci boppam moo dagg micro Madiambal Diagne. Maanaam Madiambal da doon wax, gendarmerie ni ko ci kàttanu borom bi doo ko fi waxee. Ñu ne déetawaay, gannaaw ba nu coupé micro bi ne Madiambal du wax, arrêté nag Maïmouna Ndour Faye bi nga xam ne moo doon présenté émission ba. Waaw, arrêté nañ Maïmouna Ndour Faye ni ki démb. Yéen kaay bi nee na kan moo ragal dëgg-dëgg déballage bu journaliste bi? Kan moo ragal dëgg-dëgg moom taskatu xibaar bi mu yëkkati ay kàddu def ay déballage? Kan moo ragal Madiambal Diagne wax? Laaj bi yëpp yéen kaay bi nee na foofu la ci kan moo ragal Madiambal Diagne ni ki démb mu wax. Yéen kaay bi nee na presse internationale bi nag constaté naa ni média yu réewum Sénégal nag dañ leen di persécuter, dañ leen di tëñ-tëñal, dañ leen di duñ-duñal, yóbbu nañ leen ba ci muru wis bi sës leen fa rëkk. Yéen kaay bi ba tey moom Tribune daal dina audience la ñu amaloon ngir extrader Madiambal, waaye reporté nañ ko ba le 4 novembre. Soxna ak Madiambal en attendant moom mi ngi ci wopp goo xam ne mitti na ba jéggi dayoo, ba yóbbu nañ ko sax pavillon spécial. Ay avocat am nag ñu ngi alerté.
Loolu moom état bi na ci cell, du dëgg du yoon. Notamment ministre de la justice. Affaire u Farba nii la fi defe demee woon. Il faut tamit affaire yi tamit ñu humaniser yëf yi. Parce que mbirum kaso dafa sérieux. Dama ne jël doomu jàmbur nga téye ko ci kaso, d'accord, amuñu ci problème ci kaw muy dëgg, mais bu dul dëgg lool ça pose problème te dañ koy dénoncer, dañ koy xeex. Mais wax ji mooy nit ki bu feebaree ci kaso da ngeen am obligation sa waaye toppatoo ko pour mu génn, parce que bu fekkee dundam moom moo nekk en vie, moom moo nekk en jeu aussi. Mais du yoon ñuy bàyyi nit ñi comme ça ñuy nekk ba nga xam te ni après fu ne nañuy yuuxu wàllu. C'est pas normal.
Am na ku ma ci xam ku ne pavillon de saqatul, waxul waxul, kenn xamul. Ma nga pavillon de. Dafa wopp. Ku ma ci xam ci détenu yi ñii nii. Ma nga pavillon de. Kenn yëgul. Mais ma ngay faju nice.